Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Saa su ne Actubuzz dikkaat ak yéen sur Feeling Dakar TV. Dañ koy daal di doowel coowee nga xam ne rek ma nga xewee ca diwaanu Mbour. Moom mi nga xamante ne rek Laurent lay daal di wuyoo, ñii naan agresseur la, ñii naan du agresseur, ak lu ci mënti mel. Ki nga xamante ne moom moo di borom Jakarta ba da koo daal di jam, waaja daal di fay jaar daal di dee ca saase nag, ñàkk deret gu baree baree bare. Moom Laurent di daw dugg ci benn kër nag, borom kër ga daal di koy saytu ba nemmeeku ko rek, daal di ne ñàpp, daal di woo ñi nga xamante ne rek moo di way takk der. Ba police ñëwee mënu ci dara. Askan wa nag gis ko daal di koy dóor foo xalaat rek, dóor nañ ko fa bañ yaakaar ni noonu la rek, ñu daal di koy taal. Ñu ngi ñuy xamal ne borom Jakarta boobu ab njaago la nag, ba tax na mbokk ya ñoo daal di révolté wu. Mu doon mbir mu jéggi dayoo ba nga xamante ne tey foo sànni mbàtt mu toj foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Askan nga fay yeewoo nag, li ñuy daal di biral ak firndeel nag, ñeneen jamono gi foofee nga xamante ne rek moom moo di ca nitu Thiès, mu di réewum Thiès. Waaye itam nee nañ jamono gi képp ku fa rey nit rek, ni ñu def Laurent mi noonu lay daal di def, dañ lay daal di taal ba nga xëm nag, te noonu lañ ko daal di defee. Foo tourné rek gis image ci réseaux sociaux yi nag, waaye itam mu andi polémique, ñii naan waruñu ko woon taal, ñii naan déet nañ ko taal. Ba tax na sax ñu ci ëpp dañuy laajte nee nañ ban Sénégal lañ daal di nekk, ndaxte ku xool nit bam neex la nga daal di koy faat. Mu doon mbir mu jéggi dayo boo xamante ne rek moom Laurent mi fa la jaar daal di génn àdduna. Askan waa ngay jooyoo foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ki ne laam ba tey ma ngay wéy di jooy doomam bu jigéen bi nga xamante ne rek ñàkk na ko nag. Nee na nag ba léegi rek bis bu ko xalaatee mbir mi dafay daal di mel ni bees. Loolu la ñuy faral di wax naan ñàkk dafa metti. Ci ñàkk boobu, ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Sarr, animateur ba ca ITV nag, moom moo daal di posté ci Snapchat am di xamle ne ki nga xamante ni rek moom moo di magam bu góor ñu naan ko Albouha Sarr nag dafa daal di génn àdduna ginnaaw bi nga xamante ni rek Cheikh Sarr daal di nay def bi le post. Nee na ñoom ñaar ñoo bokk ndey bokk baay. Nee na nag ñàkk na koo xam ne dootu ko amati. Cheikh Sarr yëkkati yile kàddu, waaye itam di wane cofeel gi nga xam ne rek am na ko ci magam joojee nga xam ne rek daal di nay génn àdduna. Ba tax na l'équipe de Feeling Dakar TV ñi ngi ko koy jaale, di ko ñaanal suñu borom may ko xolu muñ. Pendo nee na nag benn yoon du wàcc ki nga xamante ni mooy Dior Mbaye. Pendo nee na déedéet du baax, ndaxte ma ngi ca commentaire ya, waaye itam ma ngi ca sinap ba. Moom Pendo gisee nee na ko dangay fen, Dior Mbaye, dangay fen, te bul ma wax loo, boo ma poussé ba ma wax di nga xam ne jéggi na dayoo. Mu mel ni rek li réew mi di laajte coowal Pendo ak ki nga xamante ne mooy Dior Mbaye, est-ce que amul luy ñuul ci suuf? Ba tax na jamono gii ña ngay defante lu doy waar. Retour ci ki nga xamante ne moom moo di Adja Diallo. Adja Diallo nag ñu gëj ko gis jamono gi nag mu téye vogue beeg tendance bi ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi nag. Adja foo tourné daal di koy gisaat, ñëpp di laajte moom Adja Diallo mi lan mooy secret. Ñi naan ko Adja, est-ce que jotul ñu delloowaat la ki nga xamante ne rek moom moo di Ibou Touré? Ak lu ci mënti am, moom Adja ma ngay gën di belli di dem ci noonu. Adja Diallo li koy gën a firndeel sax foofee nga xamante ne rek nag ñu démb ci soirée Sidi Diop, Adja def complicité daal di ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di Bijou Ngoné ci bile soirée. Adja daal di dëbb soirée bi ba mu mokk rek comme nam koy faral di demee. Jamono gi nag coow li bari lool ci kawam, gannaaw sax bañ naan Adja dafay am ak ñu muy daal di génn, tontuwul benn yoon. Waaye jamono gi foo tourné rek gis ko ci li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi, moom Adja Diallo mii. Ba tey Mia gisee, gannaaw ba nga xamante ne rek moom Mia daal dinay def featuring Wally Ballago Seck ak Amadeus Confuse, tube boo xamante ne rek la mu récolté ci ay millions de vues kenn xamul nu mu toll. Mia ne déedéet, du ma bàyyi de, dama koy gën a yëngal ba mu yëngu. Gannaaw ki nga xamante ne moom No Face nee na moom da koy yëngal ba mu yëngu, ñëpp naan ex Mia bi kan lay waxal, ndax No Face Mia lay waxalam woy xol. Waaye nee na moom saa su ne xale ba nga koy yëngal ba mu yëngu, ñëpp naan est-ce que duñ leen delloowaat, remariage war a mën a amaat seen diggante. Ba tax na ak lu ci mënti am, No Face ma ngay bàyyi xel bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Mia Guissé. Ñi nañ Mia dafa mool, ñi ne nañ dafa sexy. Ak lu ci mënti am ak sexy boobu, Mia génneewaat beneen type, nee na ko dama sexy, dama réew, xamaloo ma dara, waxal ma lu baax. Mia daal di ciy def featuring ak ki nga xamante ne moom moo di Jahman Express. Jahman nag ak Mia jamono gi ngi def buzz, def it ci réseaux sociaux yi. Foo tourné gis tube bi nga xam ne rek ñi ngi koy génnee nag muy def buzz, ñëpp di laajte lan mooy secret Mia, ndaxte gis nañ featuring beeg Wally Seck, même pas un mois Mia taxawaat ci beneen facette. Lii nag li ko waral nag jéggi na dayo. Ak lu ci mënti am sur Actubuzz, moom Mia Guissé ma ngay daal di wéy di ko yëngal ba mu yëngu. Loolee waral No Face naan da koy yëngal, jéggi na dayoo. Ahmed Aïdara moom moo daal di toog publiquement nag ci foofee nga xamante ne rek mooy ca chaîne am ba, nee na Bougane Gueye Dany ku ko xamul moom xam na ko, ndax ñoom ñaar xamante nañ. Yemul ci loolu, Ahmed Aïdara nee na 8 millions de francs CFA, amaana moo di 8 millions bu tojul dërëm la ko Bougane daan fay. Nee na moom sax li ko Bougane Daan fay am na ñoo xamante ne ñoo nekkoon foofee nga xamante ne ca D-Média, waaye itam ñoo ko fa ëpp grade foofu te fayuñu ko ko. Ba Ahmed Aïdara yëkkati yile gàttu, nee na du wax question dara, waaye day leeral. Kon moom daa suur démb tey soog a ñëw. Moom meeru Géejawaay gi nee na Bougane Gueye Dany daan na ko fay lu toll ci 8 millions de francs CFA par weer. Mu doon lu jéggi dayo loo xamante ne nag ñu ci ëpp bañ ko déggee nag dañ faa sax faf jaaree tiit. Waaye ak lu ci mënti am, moom Ahmed ma ngay daal di dëggal, weddiwu ko benn yoon sur Actubuzz. Amy Léa Chic, jamono gi nag ñëpp naan Amy Léa buzz bi gannaaw ba mu demee ca Pape Cheikh Diallo ba léegi. Moom Amy Léa ñëpp ñi ngi naan ndax moom ak woykat bi nga xamante ni rek moo di Wally Ballago Seck, ndax amul lu am ci diggante bi, ndax nit ñee ko ci bëgg amal wala bëgg ko ci utal. Ak lu ci mënti am, réew mee ngay laaj, du samay kàddu, Actubuzz a koy daal di wax. Ba tax na rek moom Ami jiggi na dayo lool. Jamono gi nag ñi koy publier ñu ne moom moo di meilleure actrice bi nga xam ne rek moo daal di ne fi nga xamante ni rek moom moo di ci Sénégal. Am nag amul, du samay wax, askan gee koy wax, ndax Lady Jama ni mu dooree la moom Amy Léa, rawatina rek ci série bi nga xamante ne rek Lady Jama la ci daal di wuyoo. Waaye ak lu ci mënti am, ma ngi koy daal di dëbb ba mu mokk nag. Ba tax na jamono gi ñëpp ngi lël mbëj, ku ci nekk bëgg na xam moom Amy Léa mii kan moo ko daal di jël téye ko ba mu ne kooku, ndaxte kat nee nañ gone gi loxo yi jamono gi ci loxo yi mu nekk loxo yu wóor la ne, waaye itam ci ay loxo yu baax la ne. Xeex bu méttee métti ci diggante Serigne Bada, moom Serigne Bada Kéemaan, ak ki nga xamante ne Chacha borom diw ga, dañ kaa dóor nag ba daal koy fekk ci oto ba, waaye Bada nee na du bàyyi. Dégg ngeen ko noonu sur Feeling Dakar TV, moom Serigne Bada andi ci ay leeral yu jéggi dayo yoo xamante ne rek heure bu waxee ñu ne gongo, waaye Bada nee na du bàyyi. Moom Chacha nag wax na ba daal di saaga jaaykatu diw bi ci réew mi nag, nee na moom xaalisam bu ko neexee jël xaas gu baree baree daal di koy may Ouzin Keita. Li waral li ne mel jéggi na dayo, waaye ak lu ci mënti am rek jamono gi sëñ Bada ki nga xamante ni moo di Chacha, ñoom ñaar foo sànni mbàtt mu toj. Lan moo leen jotal nag moom la réew mi di laaj, askan wi loolu lañ mën a laaj. Ba tax na rek sëñ Bada ku ko wax wax Mame Ndiaye Savon, ba tax na jamono gi jéggi na dayo. Mario Mbaye dem ca soirée boobee nga xamante rek moo di Momo Dieng baatare ko lu jéggi dayo, waaye ak lu ci mënti am moom nee na moom Mario mooy borom xew mi nga xam ne réew mi ñëpp moom la ñuy xaarandi nag. Foo sànni mbàtt mu toj, Mario Mbaye ak bile xew ak lu ci mënti am jamono gii nee nañ ndaxte xamutoon, ñi naan ndaxte xam na, ba sax ñi ngi naan Alima ndax xam na ci ban sëy lay dugg, ndax duñ ko door ay matra. Ak lu ci mënti am moom Alima ma ngay waajal xew ma ànd ceeg Ndey Njaay bànn ya. Foo sànni mbàtt mu toj, jamono gi ña ngay def ab shopping jëmale ko rek ci wàccaayu xew mi. Ba tax na lépp loo xamante ne am na ci du leen ci ump sur Feeling Dakar TV. Waaye li coow li bari bari, jàpp leen ne Mario Mbaye moom mii ma ngay wéy di baatare ay junni yu baree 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 bare. Ba tax na xew mi ñëpp ngi laaj waru gar gi, ñeneen 17 millions, ñi ne 6 millions, ñi ne 8 millions, am na sax ñu naan 10 millions. Ak lu ci mënti am, xew mi nee nañ xewu defante la wala sax sëyu faj mer la. Ba tax na Mario ma ngay fëye flamme lu doy waar sur Actubuzz.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.